Juum moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokk yépp, tàmbale ci nuyoo bi ci borom kër gi Laaji Samba ak njabootam ak ay xaritam ak ay am di jàmmam, ay wëllëreem yi nga xam ne yépp bàyyi nañu seen yitte ñëw teew fi ngir nuyoo seeni mbokki jullit, xamante, nemmi konte. Kon moom mi nu dalal, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, waaye mbooleem ñi wuy si itam ñoom it Yàlla leen Yàlla fay yiw. Ku ñu woo ci Yàlla nga wuy ji loola, ndax ñun ñëpp loolu rek moo nu tax a jóg. Ci biir lislaam lañu xamante, ci lañu ànd, muy ñëw léeg-léeg di nu nemmi ko si, ñu gis ne moom it am na àq ci noonu, nu nit ñu war ko nemmi ko. Lislaam moom lépp lu ci war ab jaam ci digganteeg moroomu jaamam rek war na ko ca des, wala borom bi wax, ndax lañ cay wut ñépp a ko soxla. Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad la borom bi wax. Nee na ñu gëm Yàlla ñu góor ñi ak ñu gëm Yàlla ñu jigéen ñi, kenn ku ci nekk sa péete moroom nga, sa soppe moroom nga, sa àndandoo moroom nga. Mu ne ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Biir ànd boobee nag dañ cey laayante biir, di diglante lu baax, di ca soññante, di wattandikulu ab safaan ak di ko moytu. Kon loolu mooy li nu yëkkati. Li nga xam ne nag moo nu boole muy lislaam dafay xéewal bu rëy goo xam ne moo gën a rëy yi xéewal yi suñu borom tabaraka wa taala xéewal nit. Ndax suñu borom tabaraka wa taala bi muy bëgg a bind Aadama alayhi salaam mi nga xam ne mooy abul basar, ci la mbindeef yépp soqi ko, daf ko xamal malaayika yi nekk fa moom di ko jaamu, ne leen maa ngi bëgg a bind mbindeef moo xam ne dama koy wàcce ci kaw suuf, mu wuutu fa ci doxal fa sama ndigal, tere fa li nga xam ne moom lay tere. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Waaye malaayika yi bi leen suñu boroom xamalee Aadama ni mu mel, ni mu ko binde, ñoom dañoo jàpp ne kooku du kuy mën a baax. Moo tax ñu ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ndax da nga faa nar a yóbbu ci kaw suuf koo xam ne dafa yàq di tuur deret. Te wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Day mel ne ñoom dañoo jàpp ne ñoo ko gën a mérité mu andi leen fii, ndax ñoom nee nañ dañuy sàbbaal suñu borom fu ñu toll, laa yafturuun, du ñu dagg benn yoon, di sellal suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi ne leen wa a'lamu ma la ta'lamun, li ma xam xamu leen ko, da ngeen a waxee rek fi seen xam-xam toll. Waaye daal di Teral aadama bi mu ko bindee, lim ko njëkk a terale mooy xam-xam, xamal ko. Waaye lim ko njëkk a digal mu def ko itam mooy xamle. Moo tax loolu moo jiitu ci doomu aadama, xamlu ak xamle. Wa allama aadama al asmaa kullaha, lim ko njëkk a def mooy xamal ko, xamal ko tur yépp. Waaye daal koy digal ne ko malaaka yi, fa qaala yaa aadamu ambihum bi asmaihim, lii ma la xamal, xamal ko malaaka yi. Kon loolu teraanga ju rëy yëmu ca, waaye mu digal malaayika yi ne nañu sujjóot ci moom. Summa qulna lil malaikati sujjudu li aadama, sujjóot leen ci aadama. Sujjóot ba suñu boroom lañ ciy jaamu, ndax moo ko digle. Yooyu yëpp kon ay teraanga la yu suñu boroom tabaraka wa taala defal doomu aadama. Yëmu ci daal koy taral ci dugal ko biir aljanna, ne ko uskun anta wa zawjuka aljanna. Néew ko rek dugal visité te génn, waaye da dëkkal la ko wax, dëkkal yaag sa soxna Hawa. Bi mu bindee Adama dafa jël ci moom daal di bind Hawa, wa xalaqa minha zawjaha, ne leen ngeen dëkk biir aljanna. Waaye suñu boroom xam-xamam moom lépp la xam, jiitu na lépp, ndax ba mu koy bind daf ne suuf laa ko jëme, inni jaa'ilun fil ard xalifa. Kon àjjana jooje suñu boroom xam ne ne rek dafay romb jàll, dana def lu ko fa génne, ndax suñu boroom du nekk ba mbir xew mu naan lii ndekete daa xew, lii xew lépp moom xam na ko. Kon ci ab dogalam ca la Aadama alayhi salaam defee loo xam ne moo tax mu génne ko foofu, muy xéewal ya fa nekk yépp. Mu ne ko wakula minha ragadan haysu shi'tuma, lekk leen ci xéewali àjjana yi, lekk gurul ànd ak coono. Xam nga fii ci àdduna moom loo fi amit day ànd ak coono, foofa nag mu ne du ànd ak benn coono. Waaye leen rek la leen tere mooy garab gii bu leen ko laal, wala taqraba hasihi sajar, bu ngeen ko defee kat fatakuna min az-zalimin, da ngeen bokk ci ñi tooñ. Waaye ci loo xam ne suñu boroom jiitu woon na ci xam-xamam, Iblis moo leen fa fekk, fa waswasa lahum sheytaan, jaxa-jaxal leen ba ñu tàbbi ci la suñu boroom tabaraka wa taala tere woon, muy garab ga. Suñu boroom boole leen ak Iblis wàcce ci kaw si, qul nahbitu minha jamian ba'dukum li ba'din adu, mu ne leen yéen ñëpp wàcc leen ci kaw suuf. Waaye nag noonoo googee tàmbale woon ca kaw, ndax Iblis bañ ko sanctionné ci ñàkk gim ñàkk sujjóotal aadama, suñ boroom ne ko faxruj, génnal, maa laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min as-saaxirin, fii doo fi rëy rëylu di gàntu ndigalul suñu boroom, yow bokk nga ci ñi ñu tuutal, amatoo benn daraja. Kon fi mu noonoo aadama foofu la tàmbalee. Moo tax boroom bi inna sheytaana aduwwun lakum fattaxisuhu aduwwa, seytaane seenum noona, jàppe leen ko am noonu. Waaye nag aadama moom gannaaw lam defoon tuub na, fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi, suñu boroom sana ko ay baat mu tuub ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yàlla nun kat noo tooñ suñu bopp mook soxnaam, ndax noonu laal loolu tere woon, soo nu jéggalul te yërëm nu danañ bokk ci ñuy perte. Suñu boroom fataaba alayhi, suñu boroom daal koy jéggal. Kon bi mu leen wàccee ci kaw suuf itam bàyyiwu leen noonu, dafa wax ne fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Beneen aaya ba ci suratu Taha, fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Bu ngeen wàccee ci kaw suuf nag danaa leen wan aw yoon woo xam ne ku ca topp doo sànku, doo réer, te itam doo am njàqare, doo am lu lay naqari buy dellusiwaat ci man. Loolee mu digge woon nag, fa imma yatiyannakum minni hudan, hudan googee mooy li mu doon wàccee ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Génn njub gi rek, suñ boroom jënn diine rek la masa wàcce.
Yonent bu ñëw fa nga yam, yonent ba ca des ca lay jële daal di continuer. Musaddiqan li ma bayna yadayhi, day dëggal li nga lim fi fekk ba noppi nag wéyal ko. Li doon wute mooy sharia yi, mooy liy atte nit ñi, ndax nit ñi tolloowuñu ay jamono. Moo tax li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kenn ku ci nekk am na ay attey boppam, waaye diine ji moom jenn je muy lislaam. Moo tax mu ne wa man yabtaqi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu, ku wut jeneen diine ju dul lislaam suñu borom du ko nangu. Diine yeneen yi ñu fi tudd yëpp di ko tuddee tur wu dul lislaam, nit ñee ko ko tuddee waaye tudd ko. Yonent boo ci dem, muy Muusa alayhi salaam, Isa alayhi salaam, Ibrahim alayhi salaam, Noox, kenn ku ci nekk lam tudde lam nekk mooy islaam. Islaam la tudde lam nekk, ña ànd ak moom it mu tudde leen ay muslimin, ay jullit. Kon yeneen tur yi nit ñi ñoo ko wutal seen bopp, lu mel ne ay nasaara, lu mel ne yahud yu demee noonu, ba nit ñi sax dem ba jàpp ne diine la, waaye diine moom ji ci wér lislaam lay tudd. Lislaam boobu nag mooy xéewal gi gën a rëy suñu borom defal ko bindeef yi. Moo tax suñu borom ne laqad manna allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan min anfusihim. Yàlla baaxe na, xéewale na ñi gëm Yàlla yabal gim leen yabalal ab yonent. Ndax gannaaw ñu jaamu ko rek moo tax mu bind nu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu da nga tax mu bind nu, moo tax mu andi nu fi. Ah, bu nu bàyyi woon nuy làmbatu nu nu koy jaamoo, da nga gis ko làmbatu ba dundam jeex te du masa jaamu Yàlla. Waaye suñ boroom yombalal ko ko, yabal ab yonent, wàcce ci moom téere, mu jàngale téere bi ne lii la Yàlla dig la ñu def ko, lii la tere, waaye jëfe ko moom itam, pratiquer ko, appliquer ko, wan niñ koy jëfandikoo. Loolu la suñu boroom ne xéewal gu rëy la. Isbaasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati. Yamu ca yonent boobu mu yabal, nee na ku bokk ak yéen la, nit la, ci biir nit la ko tànn. Mënoon naa tànn ci malaaka yi ab yonent andi, mu tànn ko ci jinne, wala mu tànn ko ci yeneen i mbindeef yoo xam ne day wuuteeg nit nature. Boobaa la muy man, mën naa am nit ñi duñ ko man, waaye koo xam ne ci yéen la bokk. Qul innama ana basharun mislukum. Wàllu mbindeef gi nekk nit gi, mag yéen a ko bokkle. Li nit di soxla lépp en tant que nit, soxla lekk ak naan ak nelaw ak di feebar ak di wér ak di dund ak di faatoog, yooyu yépp ñoo ko bokkle. Wa ma ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aam wa ma kaanu xaalidin. Borom ne defuma leen yonent yi ñuy jëmm yoo xam ne duñu lekk ñam, defuma leen ñuy ñoo xam ne dañ fiy dund ba faaw duñ faatu. Kon loolu ci xéewalam la bokk, muy ku bokk ci yéen, min anfusihim yatloo alayhim ayaati, mu di leen jàngal aayaam yi, leen jàngal alquran ba ngeen mën a rafetal njàng mi. Wayu sakihim, waaye di leen yar ci nu nuy dundee alquran, nu ñu koy appliquer, application bi, nu ñu jëfandikoo alquran ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, ci wàllu jikko, mu di leen ko wan. Waaye nag wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, gannaaw njàng mi nag muy ñëw di leen ko leeralaat nag maanaa mi, signification bi, lu muy tekki moom alquran, wal xikma, di leen leeral itam sunna si nga xam ne moom mooy leeral alquran. Sunna si mu ànd mooy firi pratique bi muy def, lu mu def lu nekk dana ko wax li tax mu def ko ak ni mu ko defee. Ndax bu kon doon jëf rek te du ca wax, kon ña ko gis rek ñooy xam nu mu demee. Masalan bu jàppee jàngalee njàpp, jàngale wu ko ci pratique rek, waaye day wax itam nu ñu koy defee. Loolu moo tax ñi ñëw gannaaw man ko fee fekk man di ko jàng. Mais su fekkoon nit ñi dañoo toog mu jàpp ci seen kanam rek, def ci benn commentaire, da leen a wan rek forme bi, waaye waxu ci dara, kon ña ko gisoon rek ñoo koy mën a xam, wala ñoo ñaa xanaa ña ko gis ñoo leen koy nettali. Kon bu boobaa te mu jógee ci moom ci lay gën a wér. Moo tax ñiy jàpp ne alquran ak sunna waras na koo mën a tàqale, ñooñu loolu ak cànkute bu rëy rëy rëy. Waaw, yuridoon an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuridoona an yattaxisu bayna zalika sabila. Borom bi ne ulaika humul kaafiruuna xaqa. Waaw, Inna lasina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli, bëgg a tàqale diggante Yàlla ak yonentam. Ne daal alquran moom dañuy jël ci Yàlla la jóge, waaye sunna moom ci nit la jóge, ne nun kooku duñ ko jël. Loolu xam ngeen ne woote yu yàgg la sax, waaye dafa gën a tasaaroowaat ci jamono ji, waaye cànkute mënu koo weesu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ne alquran ji day ñëw rek jàng ko noonu, parce que ñoom la ñuy wax ne duñ ko jël ci yonent bi, ñoom ñoo ngi koy bëgg a joxaat nit ñi, maanaam di commentaire alquran ji, di ko commenter. Ñoom dañ ne yonent bi wërta commenter alquran, da ko war a jàng rek noppi. Waaw, loolu bu ko defoon, wa yuallimuhumul kitaab yi ne da yetloo ji mooy njàng mi, waaye wa yuallimuhum la ci teg, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, da leen di jàngal aaya yi ba noppi nag commenté ko, leeral leen aaya yi lu muy tekki. Loolu kon mooy njub gi nga xam ne moo mën a gindi doomu aadama yi. Suñ boroom boole ca xéewal gi muy alxuraan jooju, mu garanteel ko boppam, dénk ko kenn, moo ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Xam ngeen doomu aadama ni mu baree ay wuute ak ni ñu baree man-man ci lenn lu nekk ñu jéem ca dara, bu leen ko suñu boroom bàyyee woon, kon alxuraan ay version yu baree baree bare lay am, wala sax alxuraan bi sax réer. Waaye moom moo ko sàmmal boppam, kenn mënu cee soppi dara. Ak maska sax boo ko ci yàqee, gone gu ndaw moom moo lay corriger. Kon alxuraan moom li fekk mi ngi fi, ak lu jamono lëj-lëj rek, l'islam moom ba léegi originalité bi mi ngi fi, bees teq, dara soppiku ci. Nam meloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi noonu la mel. Moo tax mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ku gëm lu mel ne, xam nga lu mel ne buñ koy wax day fekk loola ne fi, lu mel ne li ngeen gëm yow yonent bi ak say saxaaba, ku dikk sa gannaaw bu ko gëmee kooku moo gindi. Kon loola nag war nañ ko garanté ba ku ñëw mën ko fee fekk, te mooy alquran, mooy njub gi mu wax ne ku ko topp, fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Njub googu di alquran ak sunna si koy leeral, loolu rek mooy diine. Yeneen yi ci des yépp yu ay nit andil seen bopp, loola moom bu dee luy leeral la day moom ñu xam source ba fa mu jógee ci alquran, mën nañ koo jël. Waaye su fekkee nag ka ko wax moom mënu ko delloo fenn ci alquran wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a wane ne lu bees la lu ko Yàlla andil gannaaw yonent bi, lu ñu ko feeñu la wala lu ñu ko ilham la wala lu mu gént la, ah loola moom ab jullit moom loola waru ko concerné. Ndax nag suñu borom tabaraka wa taala jaam ñépp dafa wax ne mooy seen borom, defu ci yaraasi boo xam ne danaan ñii dama leen a booleeg ñii. Moo tax na bokk na ci xéewal gi gën a rëy rek, Yàlla mooy sa tital. Ñëpp ni ñëpp amee ci moom accès, noonu nga amee ci moom accès. Bu ne ma damaa suufe ba Yàlla mënumaa jote ci Yàlla, ñu bari loolu lañ jàpp. Ay nit lañ jël jàpp ne ñooña ñooñoo jot ci Yàlla, waaye ñoom jotuñu ci. Maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ilallahi sulfa. Ñii nuy jaamu xam nañ ne duñu Yàlla, waaye nag ñoom ñoo jege Yàlla, ci ñoom la ñuy jaare ñu eggale nu ci Yàlla. Déedéet, Yàlla waxul loolu. Daf ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waxida, seen xeet bii di xeetu lislaam ñi gëm Yàlla benn xeet la, ñëpp ay jaam lañ. Wa ana rabbukum, man Yàlla nag yéen ñëpp may seen borom, fa'buduun, jaamu leen. Beneen aaya mu ne fattaquun, ragal leen. Waaye teewul nee na teewul nit ñi nag yemuñu foofu. Loolu mu ne ummatan waahida, nee na fa taqatta'u amrahum baynahum. Lim ne woon benn xeet la, jullit ñëpp benn xeet lañ, ay wuute waru fi woon a am, ñuy am ay tur ak ñii fii lañ bokk, ñii fii lañ bokk, déedéet. Nee na nit ñi ñoo ko dagg dagg sax, waaye daggte la wax, waxul fa qata'u, waaye fa taqatta'u la wax. Dañ ko dagg di dagg di dagg di dagg. Kenn ku nekk nag la nga ca dagg, morso ba nga ca dagg, nga jàpp ne moom rek moo représenté l'islam. Kullu xisbin bima ladayhim farihun. Kon ku bëgg a dund sa diina dëgg, da ngay dellusi ci alquran, te alquran moom mi ngi fi. Dellusi ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di jëree foofu diine. Jullit bi dafa war a dëgër ci loolu, ndax gannaaw borom bi teral na ko, moom mooy boromam. Zalikumullahu rabbukum, Yàlla mooy seen borom, laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Lépp moo ko bind. Waxaa ne inna lasina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Keneen koo fi jël bëgg a yam ci moom, nee na sa nawle, sa nawle.
Yépp yéen a ko bokkale. Da ngaa judd mu judd, nga am ndey ak baay mu am ndey ak baay, ngay lekk muy lekk, ngay naan muy naan, ngay nelaw muy nelaw, ngay faatu muy faatu. Waaw, kooku nag kon lan la dominer sut la bëgg a bàyyee ko sa mbir? Te gis ne yépp yéen a ci yam. Ibaadun amsaalukum, borom bi nee na seeni nawle lañu. Li ñu la mën a jariñ rek mooy xam-xam bii ñu wax, ñu njëkk la koo xam, jottali la ko, jàngal la ko. Moo tax mu ne maa kaana li basar an yutiyahu llahu alkitaaba wal xukma wa nubuwa summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah. Nee na mbenn mi def sañu ak lu ma ko mën a jox, wàcce naa ci moom téere, te xam-xam foofu la yem, xam-xam bu jóge ci Yàlla. Jox naa ko ak dégg téere boobu, jox naa ko nubuwa, ab yonent, foofu ci la wilaayayam, cër ci Yàlla mi ngi yem ci nubuwa. Nee na loolu lépp nag taxul nag mu ne nit ñi comme man maa am lii te amu leen ko, koonu ibadan lii, nekk leen samay jaam, nekk leen samay surga, yam leen ci man, dépendre leen ci man. Nee loolu kenn sañu. Walakin koonu rabbaniyin, nee na li mu war a def mooy nit ñi nekk leen jaami Yàlla la war a wax. Nit ñi ñëpp yi ko wuy si ci ne ko yow kat li nga am dañoo ëpp xam-xam, Yàlla da laa jox cër boo xam ne joxuñu ko, daf laa def ab yonent wala daal def la nit ku baax ba ñuy wut si ak mbaax ci yow. Boobaa lam leen wala xam koonu rabbaniyin, nekk leen jaami Yàlla. Fa mu koy jaar? Bi ma kuntum tuallimuuna alkitab, da leen di jàngal téere bi. Ay nit bu ñu la wuysee ci diine, soo bañee ñu jaawale la ak Yàlla, da nga leen di xamal diine ji. Waaw, ndax ñoom xamuñu Yàlla. Yéen yow lañ jàpp ne yow yaa ko xam, ci yow lañ koy wut si. Mu ngi mel ne da nga demoon ci kër imam rek mbay ñang, yow xamoo ko imam, ne ko dama imam laa doon seet, fekk ko benn waay bu toog, mu ne la may imam. Waaw, baax na, man la doo ko mën a weddi ndax yow xamoo ko. Waaye ki nga doon wut Yàlla ci moom itam mu war la ne yooyu ngay wut Yàlla yëpp, man maay faj aajo yi, may guddal fan yi, maa koy gàttal, may yokk wërsëg yi, yooyu nga doon wut Yàlla yëpp man maa koy def. Ko sañu. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Njàng rek, doomu aadama mënalul moroom ma lu dul jàngal. Yonent yi sax loolu rek lañ def nit ñi. Wa ma ala rasuli illa al balaa, illa al balaa. Ya ayuha rasul balligh ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma balaxta risalat. Yow yonent bi jottalil. Keneen ku ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam it jottali rek nga moom. Waaye mbir mi sa yoon nekku ci diine ji, kenn moomu ko, kenn amu ci dara. Ndeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi wàccoon ci moom la ne ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibuhum. Waaw, ku ko neex mu mbugal ko, ku ko neex mu jéggal ko. Doo ko naan ko Yàlla war ngaa mbugal kii wala war ngaa jéggal kii, déedéet. Waaw, ndeg yonent bi lañ wax laysa laka min al amri shay. Waaw, nu ci keneen di amee dara naan dugal naa la ci, génne naa la ci, di ci dugal ak a génne. Ah, loolu nit ki da cee war a yow, da ko war a xam. Mu ne wala ya'murukum an tattaxisul malaikata wa nabiyina arbaban. Parce que nit ñi dañuy jàpp ne ku màgg kii daal màgg na, baax na, ba kii lu ko waay defal rek Yàlla nga ko defal, ku yem ci moom it baax na. Borom bi ne kenn bu leen digal ngeen di jël yonent yi, xanaa yonent yi ñoo gën a màgg ci nit ñi, wala malaaka yi ngeen bëgg leen a teg palaasu Yàlla. Ay ya'murukum bil kufri ba'da is antum muslimun. Ku la digal loolu de la jaamul yonent bi, bul ñaanati Yàlla, del ñaan yonent bi, bul jéggalul Yàlla, jéggalul yonent bi, boo bëggee ay aajo ñaan ko yonent bi. Nee na kooku digal na la kéefar gannaaw boo nekkoon ab jullit bu pare. Kon nag lu ñu wax ci yonent bi nag, kon ñeneen ñi ci des moom kon taxul ñëw. Moo tax ñaari misaal bi, wala ya'mur an tattaxisul malaikata wa nabiyina arbaba ay amurukum bil kufri ba'da is antum muslimun. Kon tawhid boobu muy wéetal Yàlla googu, xam cër bi suñu borom tabaraka wa taala am, loolu mooy diine, mooy diine. Niñ koy compliquer ak di ko jafeel demul noonu, demewul noonu. Borom bi ne waxaalu lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasara. Xam nga ñoo njëkk a fent ci diine ji, wutal ko seen turi bopp, moomale ko seen bopp, mu yahud ak nasaraan. Yahud yi ne kenn du dugg àjjana te nekkoob yahud, nasaraan yi ne kenn du dugg àjjana te nekkoob nasaraan. Ci biir lislaam it noonu lañ fente ay tur yoo xam ne ña ko fent nee nañ loolee ñu ca dagg kenn mënta dugg àjjana ci jaaroo ci ñoom, lañ ca yor mooy dugale àjjana. Moo xam tariixa lañ ko tudde, moo xam nañ ko mën a tudde. Borom bi ne balaa axa kay dana dugg àjjana de. Ñu ne ko kan? Mu ne man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Mu jeex, aslama wajhahu lillah rek, jërul muy xam ma Sàmba wala ma demba. Waaw, balaa axa kay ñi ne du dugg àjjana, mu ne axa kay dana dugg de.
Ñu ne kuy dugg, mu ne man aslama. Aslama mooy muslim, ab julit, wajhahu lillah, jébbal na léppam Yàlla ba noppi rafetal doxin wi, la ko Yàlla digal mu di ko def, yokku ca dara, wàññiwu ca dara, te itam Yàllaa tax mu di ko def. Ndax jëf balaa rafet day fekk ne luñ la digal la, bu ko fent, bu ko kere. Te itam yonent ba la yabal ci moom nam ko doon defee, defe ko noonu, te itam na Yàlla rek tax nga def. Kon na nekk masro luñ la digal, na dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam ko doon defe, te ne sell. Loolu mooy wa huwa muhsinun. Nee na kooke fa lahu ajruhu inda rabbi, kooku ak payam ma nga fa Yàlla di ko xaar, wala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ku jébbal boppam Yàlla te rafetal jébbalin wa, kooku nee na téye na ci buum bu dëgër, lan fisaama lahaa, du dagg. Buum googu mooy koy dugal biir aljanna. Kon l'islam lu simple la, waaye dañ ko compliqué compliqué, jafeel ko jafeel ba doomu aadama te la ña ko def rek mooy ñu ca bëgg a récupérer ay nit, wan leen ne kenn mënu koo am te jaaroo ci nu. Parce que l'islam fi mu ne nit ki bu ko neexoon toog këram ba yàgg rek mu daal di wax ñaari baati c'est ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasul, daal di nekk jullit doonte gisul kenn sax. Boo gisee sax nit ñi léeg-léeg ñuy wax na diw maa ko tuubal, déedéet, tuubaloo ko, dalaa seeral ak tuubam, waaye moom moo tuub. Waaw, dalaa seeral ak tuubam rek, dafa tuub seereel la ko yow, waaye tuubaloo ko, déedéet, dala ko seeral ak maa ko dugal ci diine ji, déedéet, diine ji ku ne yaa ciy dugal sa bopp, ndax kenn ku nekk engagement la sa digganteeg Yàlla la, Yàlla nga ko seqal. Li nga xam ne mooy soo duggee ci biir bàmmeel, soo duggee ci biir bàmmeel amul kenn koo fay duggaaleel, sa mbirum bopp rek la. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abdan laqad ahsaahum wa addahum addan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan. In kullu man fi samawati wal ard, Yàlla mboolem li mu bind da leen di recevoir kenn par kenn, illa aati Rahman, te buy kuy ñëw nag jaam rek nga fay présenté wu. Même yonent yi, Yàlla kenn du taxaw ci kanam dafa tudd benn garab bu dul nekk ab jaam. Illa aati rahmani abdan, mu ne ñëpp recensé na leen, laqad ahsaahum wa addahum addan, ñëpp numéroté na leen, kenn du réer, kenn du jaabaloog sa borom, amul làqu ci gannaaw kenn. Kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan fardan, nee na kenn par kenn la leen di recevoir. Te nee na inna Allaha sari'ul xisaab, nee na loolu lu gaaw la koy def, réglé boobu lu gaaw. Wala xad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra, nee na da ngeen may dikkal kenn par kenn na ma leen binde woon ca yoon wu njëkk. Wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum, la ma leen joxoon ci àdduna, ci alal, ci daraja, ci nguur, lépp ba ngeen ko fa, dara du ñëw ndax andiwoo ko woon. Loolu àddunaa ko moom, ci àdduna la dëkk. Waaw, mel ne fu ñu la affecté rek nga dem fekk fa mobile bureau ba ak oto yaag yépp ci service bi, booy demit fa nga koy bàyyi. Waaw, andiwoo ko fa woon, boo jeexalee da ngay dem keneen ñu ñëw rek. Waaw, moo tax mu naan wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fiihi, mustaxlaf da nga cee remplacer keneen rek. Kon loolu suñu ko xamee dañuy am diine ju wér, dañu wéralal suñu diine. Boo gisee ci laxdar yu boroom laxdar yu daf naan awwalu waajibin alal mukallaf tasxiixu imaanihi. Nee na ku dem ba nekk mukallaf, dëgg la ci lislaam nga judd, moo tax sax mu ne tasxiixu imaanihi, ndax amoon na imaan. Ku judd ci lislaam màggaale nga gëm Yàlla, ca na nga koy déggee, na nga fekk say waajur rek, milieu ba nga nekk nañ la ñuy tuddee diine yaa nga ca. Waaye soo màggee ba nekk mukallaf nag, loola du doy, ndax suñ borom toppaloo wala ñooñu, dangaa war a dem nag wéral ko, wéral ko ci alquran, tasxiixu imaan yi. Li nga gëmoon fas ko, bu fekkee jàng nga alquran, jàng sunna, nga natt ko ci ba xam noonu la am de. Soo ko ci jàngul, nga dem ci boroom xam-xam, exposé ko li nga gëm, lu ca dëppoo ak alquran mu confirmer la ko, lu ca dëppoo ak moom mu corriger ko, wax la la wér, ba nga am diine ju wér joo xam ne jëlee nga ko ca source ba léegi. Waaye bu mu doon loo xam da nga ko photocopie rek ci ñoo xam ne seen photocopie xamoo baax na am de, fañ photocopie inna wajadna aba ana ala umma wa inna ala asari muhtadun. Déedéet, Yàlla lan wàcce woon la lay laaj, du la laaj ci keneen koo ko jële woon. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Boo gisee suñu borom tabaraka wa taala diine ji li ci gën a nekk l'essentiel nga xam ne moom mënta ñàkk, lépp da ko yombal. Gis nga sourate Fatiha, ñi koy jàng ci julli gu nekk.
Te Fatiha dafa résumé lépp li moo tax su tudde ko sax ummul Quran. Ummul Quran lañ koy tudde, dafa résumé lépp alquran. Boo tàmbalee ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, imaan a ngoog, gëm Yàlla ngoog. Bu fekkee baat yooyu xam nga li muy tekki, gëm nga Yàlla. Ndax gëm Yàlla ci ñetti mbir lay tegu, mooy sant Yàlla ci bind gi mu la bind ak xéewal yi mu la defal. Yàlla lim yor ci mala kenn xamul nu mu toll, ay mbindeef, yow mu tànn la ci def la ci nit mi nga xam ne nee na da koo teral, wala xad karramna bani aadama. Bu ko sooboon mu def la ci yeneen mbindeef yi ci des. Ba mu la defee nit itam mu def jox lam xel, ndax am na nit ñoo xam nit lañ waaye dañoo ñàkk seenum xel. May la ak wér, defal la wërsëg ak yi nga xam ne yëpp mënoo koo calculer. Sa yaram bi, sa dund bi ni muy fonctionner, sa deret ji ni muy dawee, boo lekkee ni muy reese, yooyu yëpp. Moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen doon jéem a wàññi xéewal yi leen Yàlla defal, mënu leen ko tagg. Moo tax nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon am nga benn muy mahabba, kon sopp nga Yàlla. Ñaareel ba yaakaar Yàlla, mooy arrahmani rahim, boroom yërmande ji nga xam ne moom ñëpp lay dugal ci biir, du xool ku ko yeyoo ak ku ko yeyoowut, mooy Rahman. Moom la seeree àdduna bi. Moo tax même ñi ko gëmul dëkk ci moy ko di ko weddi, teewul ñi ngi dund, ñi ngi am xéewal comme ñëpp. Waaw, ndax Yàlla seetu leen ca nañu mel, mais melokaanu boppam la jëflanteeg ñoom. Kon yërmande jooju yaakaar nga ko. Kon léegi am nga mahabba, bëgg nga Yàlla, yaakaar nga Yàlla. Maaliki yawmi diin, bisa ngi ñëw nag boo xam ne faw da nga ca teew. Qul inna al awwalina wal axirin la majmuuna ila miqaati yawmin maalum. Waxal na ñu jëkk ñi ñu mujj ñëpp am nañ rendez-vous, bis boo xam ne ñëpp a fay teew. Bis boobee nag nga ne kako moom nag xam ne mooy buuru bis ba, moo fay dogal, te bis ba danaa fa teew. Ah, kon kooku war nga koo ragal. Kon def nga al mahabba, muy bëgg nga Yàlla, al raja, yaakaar nga Yàlla, al xawf, ragal nga Yàlla. Soo ko defee kon am nga iman. Waaye am iman nag taxagul a am tawxid, taxagul a am tawxid. Tawxid ci biir iman lañ koy seggewaat, ndax wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum musrikun. Wa maa yuminu aksaruhum billah illa wa hum musrikun. Nee na li ëpp ci nit ñi nee nañ dinañ gëm Yàlla, waaye néewaana ku ca boolewul gëm leneen. Yàlla kese kese, nee na ñi ko gëm bariwut. Waaw, wa ma aksaru nnaasi walaw xarasta bi muminin. Nee na li ëpp ci nit ñi loo ci xër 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 duñu am ngëm gu wér googu muy tawxid. Tawxid nag ñaari aaya yooyu rek moo koy segg: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kooku mooy fi ñu lay testé, fi ñu lay testé sa ngëm Yàlla. Nee nga gëm nga Yàlla, ndax Yàlla rek ngay jaamu. Ñu vérifier sa dund, fi ngay yeewoo ba fi ngay tëddaate, ndax da nga fi def benn acte boo xam ne ci keneen nga ko jëmale, am loo ca yaakaar wala loo ciy ragal te jëmee ko ci ku dul Yàlla. Soo ko defee rek jàlloo. Beneen bi, wa iyyaka nasta'in, nga ne Yàlla yow rek itam lay dimbandiku. Doomu adama dafa tële, day soxla ndimbal, force extérieure bu ne ci biti bu koy dimbali di ko mottali, da ko soxla, da ko soxla. Kooku nag boo ko wutee ci keneen ku dul Yàlla, wa isa staanta fasta'in billah. Kon ñaari baat, su fekkee jaamu Yàlla rek ngay jaamu, kon kenn du la fental. Ndax jaamu nag la ca jiitu mooy ka ngay jaamu moo lay wax ni nga koy jaamoo. Parce que yu baree bari nit du la ñëw rek ne la nangam baax na, del def nangam, del def nangam, ne ko boo ko nangulee rek am na loo ko sédd ci jaamu gi, ndax jox nga ko ndigal muy digle moom. Jaamu la ca jiitu mooy nga nangu ki la koy digal ko moom. Parce que ñu baree bari génn góor moo ne ma woon nangam, benn mag moo ne moon del def nangam, del def nangam. Mag moom mooy kat ah Yàlla da ko yónni ak diina ji ba mu fi nekkee léegi moom ay maamaatam sax juddu wuñu. Ah, jékki-jékki rek bu waxatee ba noppi ne ko waaw lii nag moom fu mu jógee, luy source bi? Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu koy waxee rek diine lu ci waay wax rek, bu noppee ne ko defal ma facture. Waaw, marchandise ku la ko jaay boo bañee ñu jàppale na la fraude, na la defal facture. Facture bi mooy ne andi aaya bi wala mu andi hadis bi. Lii ma la wax kat aaya baa ngi nii moo ko wax, mooy facture bi, wala hadis baa ngi nii, mooy source bi, fii la jóge. Mais su fekkee amu ko nga wax mu naan dama koo déggoo rek, dañ ma ko waxoon. Déedéet, bàyyi ko foofu. Kon iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, Yàlla yow rek la nuy jaamu, te liñ lay jaamoo mooy li nga nu digal. Li nga nu digal it ki nga yónni ci noonu na mu ko defee, na mu ko jàngalee defe ko noonu, noonu lañ koy defee. Te itam sa jëmm rek tax na ñu di ko def. Ñett yooyu mooy daje mu toog a tudd ak jaamu.
Waaw, jaamu ñett yooyu lay daje. Yow rek itam lay dimbandiko. Dimbandikoo gi Ibrahima alayhi salaam, boo gisee suñu borom ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, def naa la ngay njiitul ku fi am tawxiid rek yaa ko jiiti. Même yonente bi def na ko summa awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa, ndax moom kat wa maa kaana minal musrikin. Gis nga moom Yàlla moo ko taskiya ne Ibrahima kat du bokkaale kat, kon toppal ci moom. Iyyaka nasta'in boobu Ibrahima dafa lim yi nga xam ne moom la ñuy war a soxla ci ndimbal ci suñu borom tabaaraka wa taala. Muy wàllu hidaaya, mooy ku lay wan ak njub di la teg ci yoon. Kooku bu ko bàyyee sa bopp kenn, Yàlla rek moo lay jubal. Lu la ca waaye di wax naan la defal lii, lii mooy yoon wi, nii nga war a jaamoo Yàlla, na fekk ne ci Yàlla la ko jël. Moo tax mu ne illa rabbal alamin allasi xalaqani fa huwa yahdin. Fa huwa moom Yàlla rek day yahdin, moo may wax jaaral fii. Bu boobu jàllee wërsëg, doomu aadama soxla na ko. Mu ne wala si yut'imuni wa yasqin, moo may jox lu ma lekk, moo may jox lu ma naan, moom Yàlla. Xam nga wërsëg loolu mooy baas bi, lekk ak naan. Même wërsëg koo gis sax da ngay daan naan diwa ngi lekk, diwa ngi amul lu ma lekk, wala diwa ngi lekk wër xaalisam. Lekk moom ak naan mooy cosaanu lépp. Lu waaye am rek desu lekk ak naan la. Waaw, saa bu nit ki aajowoo lekk, lu mu amoon dana ko sànq jënde ko lu mu lekk. Moo tax mu tudd ñaar yooyu rek. Nee na kon wërsëg ci Yàlla laa koy wut. Ñetteel ba, wa isa maritu fa huwa yasfiin, su ma feebaree, feebarit luy gaar doomu aadama la, su ko dalee mu bëgg a wér, nee na Yàlla moo may saafara. Bi ci des fan wu gudd, wala si yumiitu nii su ma yuxyiin, gëm ne Yàlla moo may rey waaye moo may dundal itam. Bi ci des lu la musal ëllëg yowmal xiyaam, mu ne wala si atmaw an yaxfira li xati'ati yawma diin. Gis nga kon juróom yi boo ko tëjee rek tëj nga bunti bokkaale yëpp. Bu dee wàllu hidaaya, ku lay jéem a teg ci yoon di la fental di la indil aw yoon naan la lii lañu war a jaamoo Yàlla, lii mooy maye àjjana bu ëllëgee, nanguwoo ko, bu la ko jëlee woon ci Yàlla doo ko nangoo jël. Mayoo kenn mu lay tegtal yoon wu bokkul ak Yàlla tegtal. Ñaar bu wàllu wërsëg itam, ni Yàlla diglee wut wërsëg mooy dem leen liggéeyi rek. Famsu fi manaakibiha wa kulu min rizqi. Wërsëg bi def naa ko fi, rabitaaye naa suuf si ba mu mat. Wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyam sawaan li saa'il. Nee na asamaan ak suuf mi ngi ko bind ci 2 fan, rabitaaye ko ci 4 fan. Liñ fi soxla lépp a ngi fi. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu, lépp lu ngeen fi demandé di ko soxla rek def naa ko fi. Dem leen wuti, famsu, demal rek wuti. Fa isaa qudiyati salaatu fantasiru fil ard wabtaxu min fadlillah. Su julli gi jeexatee tasaaroo leen. Fa isaa faraxta, soo noppee ci jàmm Yàlla, fan sab, demal nga sonn, nga liggéey. Wërsëg noonu lañ ko wuti ci bu ko ci wutin yu lew yi, njaay yeeg jënd yeeg liggéey yeeg lépp tem lew. Loolu moo tax kon mu ne yut'imuni wa yasqin. Soo feebaree itam, wàllu faju yi nga xam ne lu ñu jàng la ba xam ko ci wàllu médecine, du njabar du dara, lu ñu essayé la, essayé nañ ko essayé ba gis na lii mën naa faj lii, loolu mën nga ko def. Li ci des nag ñaan suñu borom la, ndax yooyu jéem a faj, mais saafara shifa kooku Yàlla rek ko am moom. Shifa Yàlla rek ko am. Moo tax mu ne fa huwa yashfiin, wa fa huwa, waxul ne fa huwa yu'aaliju de, yu'aaliju nii déedéet. Yo docteur moom mu aalaja la man di la traité, ay traitement la lay defal rek, mais garantie la na da ngay wér moom. Loolu moom Yàlla rek ko yor. Waaw, kon fan wi itam gudd gi ak gàtt gi kooku nekk ci loxol kenn. Te yëpp nag yii mu lim yëpp boo ko seetee nit ñi leen di dugal ci bokkaale yii rek la. Boo demoon tey ñu takk seen përee gi ba mu fees ak seen ndigg yi ay ndomba ki cëw rek yu kii, buñ la ko doon limal tey dañ la bii boo jaayee mu jar, koo leb mu lebal la, boo tukkee ñibbisi, boo doo accidenté, yooyu lañ la limal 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 ba. Kon yi ñu doon wut ci Yàlla yëpp ñu ngi koy wut ci foofu. Beneen bi muy wàllu yowmal xiyaam, am ñoo xam ne itam seen bokkaale mooy dañoo seen mbir yépp lañ waroon a jéem foofu, lu leen fa musal ñu bëgg koo dépendre ci nit, ne man ci diw laa abonné, diw laa jël avocat. Waaw, ni ma koy faral waxee, avocat boo xam ne moom dafa am procès comme yow, ah, te procès ba da koo doy nag. Bu fekkoon ne sax danaan day plaider procès bu paree attaqué sa bos, waaye li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughni, bosam doy na ko sëkk. Yow nga ne moom nga jox sa dossier, ah. Moo tax yow ma xam balaa borom bi atte day woote ne ku am amoon avocat woo ko, ayna suraka allazina kuntum tas'umun, ana ñi ngeen ma doon bokkaaleel ne man Yàlla lu ma dogal fii am nañu ko mën a dindi, wala lu ñu bëgg a def ñoom mën nañ koo def, woo leen leen ñu ñëw, tey la bisub atte bi.
Nee na ñu woo leen waaye kenn du wuyu. Waaw, koo woo kenn du wuyu. Buñ leen rombee su ne rabbana haulaai lasina suraka lasina kunna nad'u min dunik. Ku ca gis sa waay dag koy xam, benn waay da romb ñu ne Yàlla waajaa nga ne sama waaya nga ne kay ma ci kay laa jàppoon avocat. Ñooñu ne innakum la kaasibuun, loolu lañ leen di wax, waxu leen dëgg, waxu leen dëgg. Yéen kay dañ leen a woowoon ci lu leen neex, noonu la ñu nekkoon, dafa neexoon ngeen ànd ci ak. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy joxe tawhid. Su ko defee nag nga daal di sóobu nag ne ihdina siratal mustaqim. Boo gisee suñu boroom ci mbaaxam, ñaan googu mooy gën a rëy ci ñaan yi, mu daxañ ko ci biir Fatiha, nga xam ne foo toll da nga ko ñaan. Moo tax soo jàngatee Fatiha ba yegg si foofu, jàppal ne fi mu ne da ngay ñaan. Waaw, say doléance ngay joxe nag léegi. Julli audience la bu la Yàlla jël. Yàlla boo ne allahu akbar rek, Yàlla jël na la audience. Waaw, allahu akbar, yaa ngi ci audience su Yàlla. Li ngay njëkk a def mooy tagg ko: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Wax itam nag li nga séq ak moom, ne ko iyyaka. Gis nga, iyyaka nga koy wax, iyyaka ci arab dañ koo toogal. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow dongu lay jaamu, yow dongu lay dimbali ko. Daal di wax li nga bëgg nag mu defal la ko nag, nga ne ko ihdina siratal mustaqim. Ba tey ko président recevoir wala daal, li ngay jëkk a def mooy tagg ko, li ngay liggéey ci réew mi, nangam nangam, wax a wax a wax ba noppi. Waaw, wax itam ni nga àndee ak moom. Waaw, ni nga féetee ak moom, ne contrôle ko yow, doo ko wax nag say doléance nag yi nga bëgg nag. Audience tamit nag noonu lay tëddee, yaakaar naa imam. Waaw, doo ñëw rek daal di nuyu ko rek daal di wax sa soxla. Déedéet, il faut nga jëkk ko tagg: waaw, ñu ngi lay sant kay, réew mi kay nangam nangam, waaw, nun kay noogee waa ànd nangam nangam. Waaw, bu noppi nag doo ko wax nag ihdina siratal mustaqim, Yàlla teg nu ci yoonu siratal mustaqim. Xam nga siratal mustaqim it fi mu ne ñëpp moom la ñuy woote woo, waaye dafa am version. Version originale bi mooy siratal lazina an'amta alayhim. Moo tax mu dellusiwaat ko, ndax siratal mustaqim ñëpp moom la ñuy tudd. Ñu ne ci lislaam ñëpp boo leen waxee ñu noonu kay noo ngi ihdina, ñu ngi ci siratal mustaqim rek. Mais ban siratal mustaqim ngeen nekk? Ah, bu leen ay gaay fentol jox leen ko. Siratal mustaqim bi ñuy wax mooy siratal lazina an'amta alayhim. Ñooñu mooy ñan? Boo demee ci suratul nisa, fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa, zalika alfadlu min allah. Waaw, ñooñaa yor original bi, min annabiyin, siratul mustaqim ba yonent yi nekkoon, suhadaa yi nekkoon te muy martyr yi, siddiqin yi nekkoon te muy ñu mel ne Aboubacar, as-saalihiin ñu baax ñëpp nekk ca. Boobee laay ñaan Yàlla nga teg ma ca, mooy bu ñu jëkk ña ba ñu nekkoon. Waaw, gayril maghdubi alayhim wala daalin, Yàlla bul ma teg ci yoonu ñi nga xam ne da nga leen a mere, te mooy ñi nga xam ne xam nañ ba noppi te duñ jëfi. Wala daalin, bul ma teg ci yoonu ñi nga xam ne dañoo sànku, mooy ñi jéem a jëfe te xamuñ. Kon nit ñi ñett catégorie la: mooy ñi xam di jëfe, mooy an'amta alayhim; ñi xam te duñ jëfe ñooy almaxdub alayhim; ñi xamul tey jëfe mooy ad-daalin. Yow nag bi nga ñaan nag mooy an'amta alayhim, Yàlla ñi nga baaxee ñu xam dëgg ba noppi nangu ko topp. Kon lii suratul Faatiha soo ko dee jàng del xam sens bi mu tekki. Beneen bi ci des itam muy tawxiid bi nga xam ne suñu boroom dafa wax ne bokkaale moom ku andiwaale fa moom ak lu mën a xew moom doo dugg aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna, daf ko araamal. Te nee na laa yubaddalu xawlu la day, samay wax kenn du ko sensé, du ma wax ba yàgg ma naan dellu naa ci gannaaw, déedéet, lu ma xas wax rek mooy wéy. Te nee na moom àjjana araam na ci ku faatuwaale bokkaale. Mën na bokkaale faatuwaale ko lañ wax, daf ko faatuwaale, kooku kenn dafa am droit sax di ko ñaan. Moo tax saar wii xeex bokkaale mu def ko saar wu gàtt, saar wu jege, muy suratul ixlaas, qul huwallahu ahad, d'après ñëpp a ko mokkal. Kooku mooy carte d'identité bu ñu sañoon a wax ne Yàlla am na identité, mooy boobu la. Ndax xul waxal huwa moom kooku ñuy laaj, xam nga Yàlla ku ne koy laajte, waaw Yàlla moom anamu kenn kii naan maa ngi koy seet ci diw mi, li ma soxla ci Yàlla kii na ci jabar yi, kii na ci garab yi, kii na ci picc yi, kii na ci gàllaaj yi, kenn ku nekk daal di làmbutu Yàlla. Kooku ñuy làmbutu Allahu la tudd. Te nee na kenn amul turandoo. Hal taalamu lahu samiya, mu ne ndax xam nga turandoo Yàlla? Ku fi tudd Allah ndax xam ngeen ko? Nee na Yàlla amul turandoo de. Hal taalamu lahu samiya. Allah ahad mooy melokaanam.
Ahad mooy koo xam ne bokkuliwut ak même yonent yi mënuñoo nekk ahad, ndax dafa am lu ñu bokkale ak nit ñi. Yàlla nag mooy ku bokkaliwut ak kenn dara. Laysa kamislihi shay. Moo doon lii Yàlla da koy def, ma di ko def, maag Yàlla noo ko bokkale. Déedéet, bokkaliwut ak kenn dara. Mbiram mbiram rek la. Nguuram it boolewu ci kenn. Wala yusriku fi xukmihi ahadan. Nguuram ñëpp ay jaam lañ. Yàlla soxlawul nommé ay ministre ki ay ñu koy jàppale, lépp moo ko yoral boppam. Allahu samad mooy as samad. Samad mooy kiy faj aajo yépp. Bu ñu doon wax fonction lan mooy, xam nga sa carte d'identité dañ ci def sa fonction. Waaw, mu ne bu dee Yàlla nag moom samad mooy faj aajo yépp te soxlaalul kenn dara. Dañ ciy def itam ki la jur, mu ne lam yalid walam yulad, moom jurul kenn jurul. Ñu def ci sa nationalité bi nga bokk, mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad, moom amul kenn ku mu bokkal nationalité. Nga naan kii sénégalais la, wala bu dee sénégalais la mook sénégalais yëpp bokkoon bokk Sénégal, boo nee malien la mook malien yee bokk. Yàlla nag amul kenn koo ko mën a booleel ne kii mook Yàlla noo bokk catégorie bu ñu nekk. Déedéet. Saar woowu ku ko mokkal te jàpp ko, qul huwa allahu ahad, te fas ko nag, ahad bokkul ak kenn dara, li muy defe kenn mënu ci dara. Lam yalid walam yulad, kenn du mbokkam nag. Yàlla amul mbokk. Xam nga yahuud yi dañ ne nahnu abnaullahi wa ahibba. Am na ñoo xam dañoo jàpp ne ñoom mbokk Yàlla lañ, ah, jàpp ne seen deret rek moo leen di sowe. Defuñu dara ci lu baax, waaye fi ñu juddoog deret ji ñu yor rek wala sant bi ñu yor rek, jàpp nañ ne loolu leen di dugal aljanna. Am nañu fas loolu. Yahuud yi ko njëkk a def, nahnu abnaullahi wa ahibba'u. Mu ne qul falima yu'azzibukum bi zunubikum. Bu fekkente ne yéen ne ngeen ay doomi Yàlla ngeen, dee rek moo leen di kon fatamannawul mawta in kuntum saadiqin. Koo àdduna bu naqari beeg bu metti bii kay, koo xam ne boo dee da ngay dem aljana rek, koo gis ñee ko ñaaral ma ma dee, waaye ñaaral ma ma yàgg fi te wér rek. Déedéet, déedéet, ñaaral ma feebar te dee nga waroon di wax, ndax gannaaw man aljana laa jëm. Àdduna dafa metti. Moo tax mu ne wala yatamannawnahu abadan. Nee na duñ ko ñaan de, nga ne leen boo ko ci ñaanaloon dee tey moom am noonu la lay def. Wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xaya wa min allasina asraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana. Nee na am na ci ñoo xam ne bëgg nañ fi am 1000 at, boo ne ko Yàlla nga am 1000 at sax mu ne amin, donte xam na ne moom loolu Yàlla mën na ko, waaye nag mën naa am du ko def. Kon loolu suñu ko xamee rek, fatihatul kitaab ñu jàpp ko, jàpp suratul ixlaas boobu, dañuy am tawhid bu mat sëkk, am diine ju mat sëkk. Li ci des nag muy suñu diggante mbokk ak lislaam gi ñu war a bokk. Innamal mu'minuuna ixwa ji Yàlla wax, jullit ñëpp ay bokk lañ, ay nawle lañ. Li yàq bokk gi nag, ndax nee na bokk gi moom rek moo ko man. Boo dépensé woon àdduna ak li ci biiram mënoo boole ay nit. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim. Nee na ñaari xol boo dépensé woon li ci àdduna mënoo koo boole. Mën ngaa boole nag ay jëmm, yaa xam ci tariixa, yaa xam association la, yaa xam daayira la, yaa xam lu mu mën a tudd, ay groupe boo ñu ànd di dem. Waaye xol ya moom pour ñu ànd moom nee nañ moom rek moo ko mën. Xol yooyu nag borom bi nee na ngëm Yàlla moo koy boole. Moo tax foofu lim nu limal mooy yi yàq ngëm, li yàq bokk gi, waaye lu koy defar moom waxuñu ko, ndax defar gi mënuñu ko. Mi ngi mel ne tey appareil bii tey man mënuma ko defar, ku ma ko li koy yàq rek lañ may wax, fexeel ba bu mu daanoo, fexeel ba bu ci ndox dem ak yooyu mel noonu lañ lay wax rek, waaye naa ne defar mënu cee defar dara moom. Waaw, bokk gi noonu la mel, Yàllaa ko defar ba pare kenn mënu ko defar, Yàllaa ko defar leen li ngeen defee bu leen ko yàq. Moo tax daay lim li ko yàq, lam ci njëkk mooy xeebaate, laa yasxar xawmun min qawmin, ndax àdduna yim fi joxe daa tolloowut. Ñii dañoo am xam-xam ëppale ko ñii, ñii am wërsëg ëppale ko ñii, ñii am daraja ëppale ko ñii, ñii am nguur ëppale ko ñii. Waaye noonu yooyu yëpp ay jumtukaayu àdduna dong la, taxul kenn gën kenn. Laa yasxar xawmun min qawmin, nee na benn xeet bu ñu xeeb ba ca des, ndax asa an yakunu xayran minhum, ndax mën naa am kat yii ngeen natte ba jàpp ne kii moo gën kii, fa Yàlla moom kii ngeen xeeb moo fa gën. Bu dee jigéen ñi noonu, wala nisaa'un min nisaa asa an yakuna xayran minhum. Wala gis nga ay tere rek lay wax, wala talmisu anfusakum, bu leen di sikkal seen bopp. Gis nga foofu borom bi dafa jàpp ne sa moroom mii loo ko wax sa bopp nga wax, ndax nit la ne yow boo nee daa mel nangam rek, kon yow it mën ngaa mel noonu, lu walaabal ci moom rek walaabal na ci yow. Wala tanabasu bil alqaab, bu leen di wut ay tur di ko tuddente yoo xam ne la ngeen ci jublu mooy ber nit ki ak suufel. Comme nit ñi ni ñuy def, ku ñu bëgg a ber rek dañ lay fental aw tur, ñi ay intégriste lañ, ñi ay terroriste lañ, ñi ay nangam nangam lañ, loolu tur bi rek ñu fental leen. Mu ne bi'sa lismul fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub, nee na ku doon def lu mel ne tuuboo ko fa ulaika humu zalimun. Ba tey mu continuer yi yàq bokk yi, mu ne njort Wéyee njort, ijtanibu kasiran min azann. Yu baari ay rumeur rek, ay defeek ay yooyu rek ngay dem. Ndax kat inna ba'da zanni ismun, nee na lu bari ci njort yi bàkkaar rek lay jur. Te njort lu ñaaw su mu amee, la cay tegu mooy tajassus, muy jéem a espionné wu nit ki, yëddu ko ba xam li nga foog ndax lu am la am déet. Waaw, xoole leen ba xam jaar na fii, xoole leen ba xam barab sàngam dana fa ñëwam déet, xoole leen ma nangam. Loolu it bu amee jëw dana am, da nga gis nit ñi di leen laaj: est-ce que diw jaaru fi, est-ce que diw waxul nangam, est-ce que diw nangam? Wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Kon bu ñu bàyyee xeebante, bàyyi sikkalante, bàyyi tuddente ay tur yu ñaaw, bàyyi ñaaw njort, bàyyi di yëddu, mooy di jéem a xam nit ki te yëgul ne yaa ngi xam ci moom dara, bàyyi jëw, nee na yii bu ñu ko defee rek bokk gi day rafet. Te nag ngeen xam ne inna akramakum inda Allahi atqakum, judd bi moom kenn mënu cee gën kenn, ndax borom bi def na saabiqoo, rawante leen, waxaat ne saari'u, rawante leen. Course nag balaa walaa bal dañuy tolloo départ, waaye koo xam ne liir boo xam ne ba mu juddoo rek la leen gën moom ci départ bi. Yéen ngeen judd lu yàgg, jàng lu yàgg, jàng alxuraan, jàng lu nekk, liir bi judd tey gën leen tey. Mais boobu course mànduwul, jur boobu jàngagul dara, waaye ni mu sant rek moo tax moonu gën. Loolu da day am, doomu aadama yi dañuy jàpp lu mel noonu, jàpp ne kii moom fi mu bokk rek moo tax raw na leen. Déedéet, borom bi wax na départ bi: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa. Gis nga, yéen nit ñëpp la wax, maa ngi leen bind ngeen jóge ci góor ak jigéen. Waa ji lu mu baax baax am na ndey, am na baay. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, waaye na ngeen xam ne nag ndey ak baay googu kenn mënu ci gën kenn. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Am na waa ji ko daan wax joo xam ne soo koy limal say baay ne ko yaa ko gën, mu ne maa nga toog ca aadama di la fa xaar ba nga yegsi. Waaw, mais xanaa loo wàññi wàññi da nga yegsi ci aadama, nu daje foofa. Kon yow mi bu bëggoon a gën ci say baay ak say maam, man bu weesu naa yooyu yëpp dem toog fa aadama di la xaar rek ba nga yegsi fa rek, boo fa yegsi nu bokk baay. Waaw, kon daal di yow. Kon doomu aadama mënta gën morom mi foofu. Kon daal mbokk yi, ci loolu boo doon fàttali bi def naa doy na wala sax bari na, ndax l'islam moom, ni ko Ibrahima Khalil mi waxe sànq rek, luñ ci wax dañ ko war a jëfe. Borom baa ngi ŋàññ lool ñi nga xam ne dañuy wax luñ dul jëfe. Lima taquluuna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Boo gisee njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gàtt lool la, lu ñu fi dégg rek dañoo am sasu war koo jéem a jëfe. Moo tax gis nga addis yi da daan gis nga aaye itam ni ñuy gàtte, aaye yi ni ñuy gàtte, addis yi di gàtt, ndax dafa war a ànd ak jëf. Waaw, kon nag yàlla nu yàlla defal tawfiq. Suñu ànd bi yàlla nu ko yàlla sàmmal ba ñu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg da leen di wax ne wa nasaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Dañuy bokk dugg aljanna, ne nekk fa ay bokk, ñépp nekk ci ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala, nekk ci ak xéewalam. Yàlla nu ko yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi